Bii fi nekk Sëñ Muntaxa di defee lu mbooloo mi bari bari, kenn ku nekk ak sa soxla dana la déglu nga wax ba àggal, mu tontu la may tontu, keneen topp ca. Gaaw leen, gaaw leen ci lu koy métti lay doon léeg-léeg, ndax musghin li xaakin, kuy déglu kuy nettali la ak lu nettali ba mën a mel, dana déglu ba nga àggal. Su lay tontu, tontu la la tolloog sa dégg, su la du tontu na la lii kenn du ko waxee nii wala dee su ko defee nii ci ay teggin. Waaye ku ko mos a woo itam wuyu na la, mooy bi ma wax léegi rek. Bu doon suñ jamono dañ naan ku ko woo téléphone moom ci boppam moo jëlal boppam, wala boog su gisee sa numéro danaa la woowaat, ndax kat dañ ko sàmmloo. Te bokk yi loolu ñépp a ko war a jël. Koo xam ne la Seydina Omar waxoon ne si ndax ba nekk Irak sax boo dee ca garab ga daanu am gàllankoor mënut a jóg, man mii lañ koy laaj, ndax ci xilaafam la nekk. Sakkantuma ak nit ñi, sakkantuma ak nit ñi nag. Kon boog Yàlla bindut nit ngir ñu di ko doye dal, Yàlla bindut nit ngir ñu di ko xeeb. Kon loolu luñ mën a jàngale ci doxinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye xunmu faqiir bi ma wax ne léegi ñi ëppoon ci ñi mu daan toogal, ñi ko ci gënaloon mooy ñu yorutoon dara. Ndax kat bokk yi toog ak waroomi alal, sëñ bu mag bind na ci téeréem bii mu tuddee Silkul Jawaahir fii axbaari sarair ne kuy toog lu bari ak buur wala di toog lu bari ak borom alal, léegi tey mu tàmbalee fàtte li ko fi Yàlla indee woon. Bu dee buur, luy tax am nguur ak luy dëgëral nguur képp la fay dégg. Su yàggee mu fàtte nguuru suñu borom gi nga xam ne du jeex te moom rek moo mën a fay. Su dee toog ak borom alal it, lu koy gën a xiital ci alal dong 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 la fay jële, te su boobaa mu wut ko nu mu ko mën a amee baax na. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kat ëllëg Yàlla dana laaj nit ki alalam fu mu ko jële ak lu mu ci jot a def, ak laaj yu bari, waaye ñeenti laaj, waaye boobu ca la bokk, fu mu jële woon alal ji ak lu mu ci jot a def. Sëñ bi bind ko ci Masaalikul Jinaan ne bari na ñooñ soo ne leen woon tey lu ngeen bëgg te fekk faatu nañ bu yàgg, mooy dellu si waat àdduna lu mu néew néew, ndax xam nañ fële la fa nekk, rawat nag jëf ju baax joo fa yóbbaale, joo xam ne da nga ko dawaloon fekk ko fa. Kon boog xunmu faqiir bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doonoon, ku nekk war na koo jàngat. Koo xam ne kii yorut rek desu ko wax, desul wax ak moom, desu ko gis, desu toog ak moom, loolu du sunna. Waaye jabru kasiir, ku daan defar lu yàqu la, lu nar a yàqu la, lu nar a yàqu. Bokk yi fekk koo xam ne mel na na war a mel, ñu di la wane ci moom naan moo defar kii, amul solo. Waaye ki man dëgg dëgg tey jàmbaar mooy koo xam ne nit yàqu woon na ba noppi mu defaraat ko. Waaye siitu xaqiiri, ñi amutoon kàddu it moo doonoon seen kàddu. Ku mas a tooñ nit ne ko danaa la sànk tam gëm ko, bu dawee ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ndax kooku duñ déglu ay waxam, yonent bi mooy doon baatam, mooy doon aw làmmiñam. Te sallallahu alayhi wa sallam ku mu waxal faaw nga dégg. Kon boo kenn kuy kilifa ku ma doon la ko tàmbalee ci waa këram it war naa seet tànki doxinu yonent boobu sallallahu alayhi wa sallama ak képp ku ko yaakaar ci moom rek. Mu fexe ba saa boo ñëwee ne ko dimbali ma ci nangam, su dee lu ñuy wax la mu yëkkati kàddoom. Waaye bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it ci sàmmam, ci xamam wartiif, waxuma la mag, waaye daawul romb aw gone yuy fo te nuyuwu leen. Ca lay dem ba gone yu bare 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 bari far def jataayam grand place. Léeg-léeg mag na jugal tooge ne, mu ne ko waaw waaw ñëwal nii, mu gën koo jege sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñoo xam ne fu leen gone séene daw, waxuma la gone yay def dara di fore, waaye fu leen gone séene képp, gone yi fu leen séene tasaaroo, ndax lañ xam sa gone mooy fàq ab yar wala summi aw dal wala yónni ci naaj wu tàng wala di lekk li ko bàyyi wala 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 ba gone yi foñ leen far. Yàlla noonu Yàlla musal ci loolu. Waaye ku daa def ithaar la ci boppam. Ithaar mooy loo xam ne danga ko wut ba am ko, Te na nga ko war a wute mu leew la doom, nga dégg ku koy wax soxla gum ko soxla, nga jox ko ko toog, nga jox ko ko toog. Loolu bokk yi bu ñu ko doon wër dana néew lool, ndax ñun ca suñuy maam ba léegi liñ gëm mooy njariñ loo fekkee, maanaam loo mënta jariñoo amul njariñ. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale wut loolu. Li mu doon jàngale mooy nit ki war naa mën a wut li muy wut na mu ko war a wute ba am ko, dégg ci peggam ku ko soxla te mënu ko am na mu ko amee, mu jox ko ko toog xaar Yàlla. Mooy fi Alxuraan di wax ne wa yuuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko jànge.